Jërë ngeen jëf mbokki làmb, jërë ngeen jëf mbokki amateurs yi, ñoom ati mbégte kontaan ñi nga xamante ñuy suivre fii ci Actubuzz. Di nuyu mbokki diaspora bi, di nuyu képp koo xamante ne ñuy bàyyi xel ci làmb li nga xamante ne jamono ji mooy suñu yittee, mooy suñu lépp, di dox ci lu dul li bégal li nga xamante ne mooy amateur yeeg ak mbokki làmb ak foo xamante ne tey doomu adama yaa ngi fa toog di ñuy sànni ñaan, di la ñaan Yàlla, Yàlla guddul sa fan. Tey nag suñu plateau émission làmb bi tey ñaan la, tey nag ma ñu génn waat tey feneen, ma dalal xale boo xamante ne tey ndaan la ci làmb, làmb la koy bàyyi xel, di 5 tonnes, war a bëre ci journée bi nga xamante ne mooy Habib Production ñoo ko tëgg, waa Nduufa TV. Di nuyu ki nga xamante ne moo fa nekk Babacar, di nuyu Ami Collé sama jigéen ba fa nekk la puissance. Diggante moom ak Washington, invité naa leen ay jamono ci ginnaaw sama plateau, mën naa ne sax combat ba presque fa la taxawee ci moom, diggante moom ak Washington, muy le 23. Ñoom ñuy bëre nag li nga xam ne mooy spécial ba si diggante Saba ak xale bi nga xamante mooy Ardo. Ñoom 5 tonnes ci ñu war a bëre. Di bàyyi 5 tonnes mu nuyoo mbokku internet Actubuzz. 5, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Abu, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Di wax mention spéciale pour dof yi ñuy béggee yëpp xam nga. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu juddu 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30. Ceci faire di présenté ko loolu. Di bëggee dof yëpp, di bëggee àdduna quoi. Di bëggee képp koo xam yaa ngi bëggee 5 tonnes. Di bëggee sama mafia bi mooy rokki sa pis dugal ci 5 tonnes daal, maa ngi bëggee ñooñu.
Rocc sa piis.
Dugal ci 5 tonnes.
Loolu nu muy demee moom?
Ah, rokki sa piis dugal ci 5 tonnes pour le 23 rek, ñëppay rokki seen piis dugal ci 5 tonnes, incha Allah.
Ah.
Wallaahi.
Ñu ñëw ci 5 tonnes. Gis nañ sax diggante ki nga xamante ne mooy Washington, lamb ji bëri na coow, wax ji bëri na, yaa ma gën a xam dip boobu ak léegi yéen ñaar tokkoon. Tey am nga benn signature nag ba nga xamante ne ñëwoo leen ko yéen ñaar, lan moo waral la ñëwoo signature bi?
Waaw, xam nga làmb moom, ñun làmb coow lañ, suñu làmb moom wax dëgg Yàlla duñ ko jaay, dañ ko war a jaay sax, làmb ji dañu di isat. Di wax au passage comme promoteur, làmb dañ koy jaay, làmb day am pënse. Ndax ñun ñaar rek instant yi am nañ tur, man 5 tonnes ñëpp a ma xam moom, donc sax ñu moom kenn ñu ko xam koñam lañ yam.
Washington, Sénégal xam Washington.
Yàlla xam na ne waa géej waaye te xamuñ ko. Serigne Touba xam man mosuma tudd turam sax, du ma tudd turam ndax géej waay benn laa jóg jël combat ma tase.
Kon la moo tax nga jël ko?
Waaw, dama ko jël pour war ko duma rek, dama ko war a noqaloo ma war ko jël, mais du leneen.
Ah, ok, vas-y, continue.
Waaw, xam nga. Làmb dañ koy jaay, làmb day am pënse mu arrangé mbëri, arrangé promoteur yi, wax naa ko Habib démb. Làmb bul xeeb bis quoi. Comprendre fi ma la waxee. Te ñun suñ combat bi combat jànq la, combat bu neex boo xam ne xam nga ñëpp ko ñoo koy xaar quoi. Vraiment loolu daal laa ci amal lu ci wax.
Na nga am loo ci wax. Ngeen di bëre journée bu am solo, 5 tonnes nga jógee ci défaite, Washington jóge ci victoire bu am solo, daan Bébé Elton, dugg Géejawaay am fa ndam, di duggaat Géejawaay.
Waaw, loolu waaw, xam nga Yàlla moom mooy may loolu, ñu ngi ko ci remercier xam nga. Di ci encouragé Bébé Elton, di ko wax ne ko lamb noonu la quoi. Waaw, dafa waroon ñëw pour am fa ndam, am na fa ndam quoi. Mais dootu fa duggaat moom, incha Allah rabbi. Yeah.
Mais moom duggaat na fa kay, fi mu ne nii kay jël na la fa.
Waaw, moom laa la wax, su ma génnee ci man dootu fa duggaat, ndax man instant yii toll donc jiitu ma ko si làmb, maa ko raw si làmb, dama wàccaat pour jël ko quoi, pour war ko duma, wan ko ne ko du ma sa morom, loolu moo tax ma jël ko, mais du leneen.
Lan moo tax nga jël nga ne?
Dama koo jël pour duma ko, wan ko ne ko du ma sa morom, ndax wax ji xam nga làmb ji ay détails moo si nekk quoi, mais après ngay comprendre quoi, incha Allah.
Yan détails ñoo am ci làmb ji?
Waaw, détails yi bari na, man xam naa Yàlla baax na. Yàlla bëri na sutura.
Damaa gis ne am ngeen benn jour ngeen di dëkkante ci stade arène nationale Pikine, mu daan la fa deux fois ci dëkkante bi.
Non, daan amul foofu noonu.
Ah.
Non, damay déglu, man maa jël.
Image yaa ngi fi de 5 tonnes.
Non, mais daan amul foofu. Daan amul foofu noonu. Daan amul foofu. Lamb ji dama ñëw.
Daanu la.
Badiane moo tëgg lamb ji, su ma koñ a dëkk promoteur, dama bëggoon a jox grand combat bi. Mu ma ne ko ni ma bëggee tëggale combat bi arrangé wu ma. Comprendre ci discutation ñu xuloo ci quoi. Mu ne ma da nga ma soxore affaire yooyu, ma ne ko non, man lamb boo koy tëggal ak may fay xaalis. May fay lu bari, ma ngemb jaay la bol. Léegi mu bëgg ma jox grand combat bi, Yàlla dogal bëréewu ma ko. Léegi ay détails sama waa koñ ma non Badiane ne ngay siisu affaire loolu tax mu ñëw ca làmb ja. Léegi bi ma ñëwee ma ne non, ginnaaw nii la xaaral, ginnaaw ñëpp xam nañ te maa ngi ñëw, ñëpp naan 5 tonnes 5 tonnes ak police yi nekk foofu di photo ak man. Ci laa jël ndënd, ma ne xaaral ma sam.
Police yi fa yow mooy yow xew nga de.
Boo ma catul, ah, boo ma catul moom xew naa man moom li ma am kenn.
Non, man ma la kar.
Waaw.
Man xam naa ne xew nga moom.
Waaw, ndax man damay dem si dëj sax ñuy photo ak man, démb rek si mujj, vraiment maa ngi nuyu paa bi dee suñ ko ñu wax ma am na jóge Tuubaa ñëw foofu gis ma xam ne di photo ak man ak yooyu quoi.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment loolu man doog maa ko am quoi. Yaa ngi dégg, bi ma ñëwee samp sama ndënd. Les pertes laa nu waxal.
Waaw.
Mooy wax si ay wax yoo xam mu yor, xam moom day yor kayitam di bind. Moom après si la ma bett action boobu noonu am. Mais après ginnaaw loolu am na te mer naa jël ko. Bala 23 incha Allah rabbi ba si mekk ci biir géej ba xam loolu noonu dina am. Waaw, loolu kay ci mooy l'essentiel.
Parce que man dama laaj Washington, mu ne ma 5 tonnes xam naa luy saraxam. Man mu ne ma man ko saraxam lan mooy saraxam, mu ne ma saraxam 10 dërëm lay jar.
Déggoo ma de. Tubaab nee na: Laisse la moto tabaski, un jour viendra.
Ñëwaat ay yow mi déggul bu la déggee tëj si biir soo bi 5 tonnes.
Mais da ngaa jàngu de, ma la waxee c'est clair et net. Tubaab moo ne laisse la mouton tabaski, un jour viendra.
Ah.
Waaw.
Loolu may lan ci wolof?
Waaw, combat bi daal ñëw na pare le 23 juillet. Dama ko jël pour duma ko. Waaw, dama ko jël pour duma ko. Yeah.
Jamono ji ci sa diggante ki nga xamante ne mooy Washington, combat bi gis nañ coow li ci am, ah, nga ne da nga ñëw jël pour duma ko, mais nga jóg yoon ci li nga xamante ne mooy ci défaite. Gis nga làmb, mbër bu amee défaite, noo dundee défaite bi?
Non, loolu defet sax, defet, xam nga defet mooy nga dégg ñu jàppala daan la, loolu mooy defet, mais loolu man jàppee ma ko defet.
Ah, seen toon ak yow tam lu doo nangu.
Non, yaa woon isaat, ñëpp a ngi fa, loolu du defet.
Ah Voilà, bëri ngeen 15 minutes, mi-temps ñëw mu jàppale daan la.
Non, jàpp daan amul foofu noonu, jàpp daan amul foofu noonu.
Kon lu mu la def?
Yow naa feex nga quoi, xam nga da nga bokk ci journaliste yi naa feex yi, booy commentaire da ngay commentaire lu fi ne, bul nekk naa feex, loolu baaxul. Doomu aadama du naa feex, te naa feex du dugg àjjana. Jàng nga quoi.
Waaw, ñëwal, waaw, vas-y, ñu dem.
Waaw, mais xam nga loolu boo ne defet la, xam nga ne waxoo dëgg quoi, loolu du defet.
Ah, lan la def?
Non, waxoo dëgg booy, da ngay nangu ni da ngay wax dëgg, ngay atte kul xaq wala kaana mu ran. Soo bëggee tey boo dee ñu ne ma ak ñu envoyé ma photo bi taj ma xool muy abu, ma ne oh, abu dee na, dama ne ak ma doon wax dëgg. Mais instant bi ma envoyé sa photo, même suñu ma ko envoyé taj dama naan oh, kii naa fekk la sama xel, xam nga loolu baaxul.
Ah.
Waaw, da ngay dëggu quoi, ni da ngay dëggu wax.
Waaw, man dama ne la sa diggante ki nga xam ne mooy Ndiaye laa bëri ngeen 15 minutes.
Waaw.
Ngeen mi-temps.
Waaw.
Ngeen ñëwaat
ci yeneen 15 minutes mu jeex, ñu mayaat ñu 5 minutes. 30 minutes lañ bëree man ak moom. 30 minutes, ñaari 15 lañ bëree ba mu jeex. Ak làmb ñu ngi fi, amul fet.
Waaw.
Waaw.
Waaye léegi d'accord na li nga wax, ngeen bëri 30 minutes léegi.
Waaw.
Ci 5 minutes mu daal la ci daan.
5 minutes yi.
Waaw, mu daal
ci laa ñëw, au lieu que man ma taxaw téye sama bopp, ma daw di song bi may rof caxabal.
Mu teggi kenn xam ne daal la jël bu rëy.
Non, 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 waxoo dëgg. Trois appuis laa daanoo.
Dafa garab.
Non, non, yàlla xam ne def ma.
Alors kon dafa déposé Lu def déposé recours.
làmb ji mu ngi fi. Man may ndaw la laay nekk fii, sama yoon leer, may nekk fi def ay recours yu ñàkk fayda yooyu, mais sama supporter xam nañ ne ma daanu ma rek, loolu jëpp importance.
Waaw, jërëjëf. Comme Ndiaye Laax daan na la, ñu génn ci Ndiaye Laax.
Waxoo dëgg, Njaay Laax daanu ma.
Yow Ndiaye Laax Yow bu fekkoon yow ji nga Ndiaye Laax ngang sa ngemb li wiccax la defut, wicc ngang sa ngemb wiccax la du la suuf la defut ci jour làmb ji, mais lépp la fay def keroog Ndiaye Laax moo ko def, moom moo bëre, moo xeex, moo daan.
Combat boobu victoire moom compté wul. Lamb jooju booy xama rek Maxime Bergane moo taxaw lamb ji, gars yi ñoo jëpp, moo taxaw ci el bi ne signalé arbitre, arbitre jekk-jekk jeexal combat bi, mais xam nga loolu jël am fa.
Waa léegi Waa léegi jërëjëf.
te ci ginnaaw saako yi la.
Ndiaye Laax daanaan daanu drapeau ba ñu.
Non, moo tax lamb jooju noonu bi ma yàlla dogale loolu am jox victoire, dama ne yàlla na stade bi màbb, ñi fi nekk ñëpp dee, kenn bañ a am loo net, journaliste yeeg Maxime Bergane ñëpp.
Ah déet, lu nga wax loolu?
Non, dama xam ne lamb daal mu ngi noonu daal, mu ngi noonu, yàlla baax na.
Seeg tontu nit yow nga am defee nga ñaanal ñu loolu lépp.
Waaw, man yàlla na stade bi màbb, ñëpp dee, journaliste yi, xam nga yéen journaliste ay naafiq nga te loo ko siiw yéen a ko siiwal.
Waaw.
Man ne yàlla na ñëpp dee, kenn bañ am loo net la, journaliste yeeg cameraman yëpp ci biir stade bi daal, stade bi màbb, waaw.
Mais yàlla du def loolu, yàlla bëri na sutura. Ñëw sa diggante ak li nga xamante ne mooy 100% Guédiawaye, ah, jamono ji paase nga jógee sa combat ak Ndiaye la am defet, mere mbër Guédiawaye yëpp, ngay xëy takk jajo ku ne nga yekk lu mel ne xeme.
Yow ma benn mbër xamee. 100% Guédiawaye amul, 100% Guédiawaye amul.
Loolu 100% Guédiawaye amul.
Mais yaa ko gis.
Jaas bu xëyee yee booy ñu dem di ñu entraîné.
Waaye Yaas waa école am lay àndal. Balla Gaye 2 waa école am lay àndal, 5 tonnes waa école am lay àndal.
Lan moo tax nga 100% Guédiawaye amul?
Mais da nga naan ba gis nga ko wala déet?
Man damay gis.
Waaw.
Jaas booy ku ci am combat.
Waaw, yan booy da ngay lim booy.
Bari na ci booy yoo xamante
Booy nekk ikirém yaas, non, booy nekk ikirém lay àndal. Aliou Seye 2 li muy def, Aliou Seye 2 bokkul ak ñooñu xol. Aliou Seye 2 borom baax doon ko sama noonu la, man moom dër bi la moom nice. Mais Aliou Seye 2 li muy def loolu am na ko gën a nekk farata. Li muy def loolu am na ko gën a nekk farata.
La ma gën a farata.
Mu dem takki jabar. Yow Aliou Seye 2 seen waa koñ ñëw nañ ba si man, imaam yi sama koñ mam di wax ak man. Ab célibataire nan lay jiite jàkka? Ah, mais Aliou Seye 2, xam nga Aliou Seye 2, xam nga ne bu doon ñor ma ne àgg na ci xaw ma quoi.
Non, dina takk jabar, man may naa ko jabar fan yii.
Non, non, dafa war ay kum takk, ay kum takk première guddeem yàlla fekk mu tukki.
Aliou Seye 2 ak Ousa 2.
Non, Aliou Seye 2 daal moom xam naa ne moom.
Ousa 2 nag.
Daal kàlla de, non man sama yoon nekku si ñooñu, man Aliou Seye 2 laay wax.
Aliou Seye 2 nga wax, da ngaa tàppale Ousa.
Non, loolu waaw, dama ko tàppee. Ça ne concerne pas pour ku nekkul Guédiawaye quoi, man waa Guédiawaye la am droit.
Waaw, man li nga wax ne 100%.
100% Guédiawaye bi gisuma ko, amul.
Mais lan moo tax ngay 5 da ngay 100% Guédiawaye amul te man.
Mais Balla Gaye 2 mu ngi si koyam, Lac de Guiers mu ngi si koyam, Gouye Gui mu ngi si koyam. Mais boo dee xool Lac de Guiers ak kii Aliou Seye, ñi muy àndal ñëpp ay waa écurie lay àndal. Di dem montagne di entraîner. Mais gisoo mu ànd ak kenn ku nekkul écurie. Bu mu la 100% Guédiawaye amul mooy comme nekkul mbëru Guédiawaye dañoo xuloo wala dañuy direct mag, non non. Donc kenn ko yaa ngi toog sa koy, mais ñëpp ñu ngi seeq jàmm. Mais dañoo war a bokk rassemblement, bokk fenn fu ñuy entraîner. Loolu noonu tey waa Pikine dañu def ni référence la. Te 100% Guédiawaye boo dee xool Guédiawaye ñoo ko fi njëkkee, 100% Guédiawaye ñoo ko njëkk a def.
Pikine moo ko fi njëkk a def, yéen ko copié ci Pikine.
Yow naa fekk nga combat Balla Gaye ak Modou Lo moo fi njëkk ci 100%.
Waaw, yow Pikine ñoo ko fi njëkk a def.
bu njëkk ba. Mais Pikine nga dëkk moo tax nga ne fi nekk naa fekk.
Man Pikine laa dëkk.
Pikine. Pikine nga dëkk, CFA ci Pikine la.
Man maa du Abou Sefa gi la yóbbaale.
Waaw, yow sa waay, yow man nice. Yow xam nga ne 100% Guédiawaye la njëkkee, ku la ko boo waxee sa diggante ak yàlla 100% Guédiawaye la njëkkee.
100% Pikine la njëkkee, mbëru Pikine mosuñoo bëri seen biir, mbëru Guédiawaye daañu bëri seen biir.
Ah, man de yëgu ma.
Ah waaw, ñun làmb fi la ñu fekk, ñun bañ juddoo ba léegi làmb la ñuy def.
Mosuma gis mbëru Guédiawaye.
Pikine, mbëru Pikine.
Mais 100% Guédiawaye ñu ngi wax grand Lirou Diane mi nga xam ne moom mooy monument quoi. Mu dox si, xam nga gaa Balla Gaye ak Lac de Guiers ak Gouye Gui boobu bëgg nañu bokk fet.
Mais noo gisee ak jamono ji entraînement Balla Gaye jamono ji? Parce que maa ngi dégg ci benn vidéo que ni Lac de Guiers da doon wax ne Balla Gaye na ñëw ñu bokk entraînement teg ñu liggéey. Mais Balla Gaye di nga tontu yi nga xamante ne tontu na ko ki nga xamante mooy Lac de Guiers. En tant que comme li nga wax léegi-léegi, man d'accord naa ci nga wax ne Guédiawaye amul 100%, parce que bu amoon 100%, ñoom leader yi mag yi mën nañu ànd booloo di liggéey. Lan nga wax ci loolu?
Xam nga ñoom ñu ànd di liggéey dañuy encouragé ñun booy, gën ñu motiver. Day tax booy ñun suñu biir ñu am kalan, dinañ bokk nekk benn, comprendre di jàppalante. Man fréquenté ma benn mbër bu may maral ginnaawam, ndax man yaakaaruma leen. Man añëw ma kër mbër, fréquenté ma mbër, ànduma ak mbër mu mag maa mu ndaw ma ca laa jamale. Man ñi may àndal sax duñu ay mbër, comprendre. Mais 100% Guédiawaye, Balla Gaye li mu wax xam na si droit, Lac de Guiers tamit li mu wax yéenam la waxee woon. Dafa bëggoon Balla Gaye ñëw pour ñu ànd liggéey. Comprendre nga? Mais Balla Gaye de xëy na dafa am staff ak staffam ñoo ko ñoo ak ñi nga xam ne tey ñoo la doon àndal. Te loolu ànd naa ak sax Balla Gaye de lam doon la xaw ma naan la mag doon la mag xaw ma di dundee.
Ba sax sikkim.
Waaw, ba sax sikkim. Na ko continuer. Mais Balla Gaye de boobu léegi mu ngi nekk ci entraînement am, Yàlla di ko may ndam, mais bu mu nekk ci benn defet rek coow li bari, ñu ne na dem feneen. Am na droit mu toog ci coin bi ànd ak ay mbokkam entraîné, lu ko Yàlla may mu jël, comprendre. Waaw, foofu laa waxee. Mais 100% Guédiawaye daal ñu soxla nañ mu am trop quoi. Day tax ñun booy ñu gën a motivé wu, gën a jàppante, xam nga. Kenn ku ne yéene sa bopp jàmm.
Kon jàpp nga jamono ji kon sant ngeen 100% Guédiawaye amut?
Ah, gisuma ko demal.
Gisoo ko. Kon actuellement mbër Guédiawaye kon jamono ji moom maanaam.
Waxuma la dañoo xuloo nag, na leer.
De man ba léegi de man.
Voilà.
Ba léegi néew ma
xam nga ay naafeq ngeen, mën nga dem tiitare affaire bi ku dikk rek ne cinq waxuma la ne dañoo xuloo.
Man ba léegi néew ma mbër Guédiawaye dañoo xuloo.
Voilà.
Mais
kenn koy daa toog ci sa koy jàpp sa njàmbur di jaay affaire grand grand champion. Balla Gaye 2 nag moom la fi Yàlla teg, moom la jiral, ñoom dañoo war a nangu loolu, keneen nangu loolu noonu. Comprendre wala? Voilà.
Waaw, dëgg la li nga wax noonu la, dëgg la gu wér pegg. Ah, Balla Gaye 2 moom mooy monument Guédiawaye, moom la fi Yàlla teg te moom la fi Yàlla jiital. Te tey buñ déggatee Guédiawaye ci làmb ak grâce à Balla Gaye, tey amul lu mu defal Guédiawaye ci àdduna, indi na leen façon victoire bu ne ci àdduna. Yaa ngi dégg, comme yéen mbëri ndaw yi, yéen dem ba santi seen bopp nekk ni remarque ngeen ne Guédiawaye amatul en 100%, est-ce que doo leen woo magu Guédiawaye ku ci ñëw mel ni ñoom Père Diaw ak ñeneen ñeneen, ngeen waxtaanee ko, ngeen réglé yëf yi?
Maa ngi seen benn discours am, mooy discours am boobu mu doon wax noonu di wax, xam nga daal làmb daal gars yi daal léegi. Moo tax àdduna dafa métti abu ku yebu daal chaque jour di nekk ci sa bopp rek. Kenn ku ne am na ñoo xam muy neex rek la ñaan ak yow quoi, ñoom ñi Sénégal a demee noonu quoi.
Ban discours nga seen Père Diaw mu wax loo xamante ne?
Xam na ba Lirou Diane tontu na ko ci jarul yooyu quoi. Àdduna Yàlla rek moo fi ne. Yàlla rek suñu borom moo fi nekk.
Dëgg
Bu la doomu aadama tëkkee nga tiit rek gëmatoo Yàlla.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la. Kan la tëkku foofu?
Non, garaawul, Yàlla baax na daal. Yàlla bëri na sutura.
Dëgg la. Mais jamono ji mbaa nekkatoo loo xamante ne tey di xuloo mbër Guédiawaye yi, saa boo daanoo rek tey mbër yi moom guddeeg bëccëg.
Da nga dégg man, non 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 non. Bu la wax bu la wax boo daanu mi dama bari ay défaite abu.
Ankay
Combat bi ma jógee loolu trois appuis la, du défaite. Yaa ngi dégg, te man musuma xas mbëru Guédiawaye na Marley laa am lu ma doon waxal.
Kan si?
Marley laa waxaloon, mais déggaatoo ma wax beneen mbër. Alioune Seye 2 si li ma waxoon bokkut ak moom, moom li ma ko wax dégg na, moom dafa ma jaayoon laa wax, dafa ma boole maara bu mu génn la ay sarax basang, mais man Marley laa doon am lu may waxal, sama discours boobu noonu la demee. Yee.
Mais Marley nit borom baax la pourtant.
Mais Marley borom baax la, grand baax la. Man Marley moo may jàppale contact saa ñu toll nii. Sànq ba toogee fi maa gis ah am kii moom.
Mais est-ce que li nga yor doy na pour Washington? Sa bolok bu rëy bi duy nga xaw ma da ngaa duy doole, xaw ma loo sol nii, xaw ma nga naan ay affaire, xaw ma lañ ko bëri. Est-ce que lii duy na, lii pare na pour Washington? Lii ma gis lii du Washington wax bari daanu ko de. Gis naa li mu bëree Washington, seetaan naa trois combats yoo xam ne bëri am na, bëre am na doole, booy buy xeex la, du comédien ci làmb, du ngaaka.
Léegi man comédien la wala man damay dikk ñu jàpp ma du ma daan ma wala man dama.
Waaw, yéen
Non non non, yéen avant parler il faut réfléchir. Man ak ñooy waxtaan. Man comédien la wala damaa yor kanama koy naa ni doom, wala man dañoo am arbitre dafa mas a pir ñu ne tipp 5 tonnes mu daw génn làmb ji, wala dañu ko tipp mu daanu, wala 5 tonnes arbitre dafa mas a ñëw mu jébalu. Xam nga yow naa fekk mënul passé. Yow abu far Yàlla sax nit ñi waxoon nañ ma ne ma abu yow Yàlla baax na. Yow barke Seydina Mohamed, yow naa fekk nga te gars yi wax nañ ma da nga yow da nga jàppale waa Tour, da nga koy may jaay. Wallaahi wax mais nag waaye sa bopp, billaahi wallaahi wa taala.
Waaw.
Yow li nga war a lijjanti mooy yaa ngi am doom depuis daaw ba ren, doo lijjanti noo amee doom, seere say doom, sa njaboot. Mais yow lu sa yoon ci làmb? Yow naa fekk mënul passé, yaa ngi am jabar parce que man na un an amagoo doom, boo lijjanti loo tee am doom. Non, yow naa fekk nga quoi, yow lijjanti loo tee am doom moo gën ngay lijjanti ay ngande bolog ak yooyu. Yow émission lañ seex, nañ def émission. Xam nga yow moo taxoon bi may wax ay wax émission bëggu woon a ñëw ndax naa fekk nga.
Non, damaa gis nga sa bolok bi di naaw si dëkk bi, mel na man la Washington bolok bu rëy daanu ko, wax ju bari daanu ko, liggéey gu wóor boobu.
Barke Seex, boo ko bàyyi di nga dellu ginnaaw ndax xamoo fu bolok bi.
Non, bolok bi ma xam naa ay mbir la. Lii.
Mais dama ne li ngay wax ne am na lu ko lu yow lu ëpp important li ngay wax loolu.
Lan moo ëpp important?
Yow li ngay dem di jëm ñu lay fay ngay jaay mbër yeeg affaire yi, affaire naa fekk yooyu ngay def moo baaxul. Mbër boobu ngay def interview day bañ ndax yow li ngay def baaxul.
Non oui, am na mbëri bëri yoo xam ne ma yëgee bi ñu ma waxee ne Abou da lay jël, dañ ma bul dem.
Mbaa du da lay jaay.
Non, da ngay jaayaate.
Ah, bu
Mais am na loolu importance loolu. Gis nga, am na yoo xam ne boo ko def, Yàlla da lay nattu am topp. Yow yaa ngi am jabar te boo dee xool am na un an yu teg. Ëmbul, deful dara. Yow loolu du tee ëmb sa jabar wala lan moo tee am doom?
Waa léegi man wax ma sama waxu jabar.
Ah déet, rek.
De xaar ma.
Non, déggoo ma, dañuy teg lépp ci table, ñu partagé ko. Boo nangoo ñu teg loolu, ma teg lii, mu jeex.
Léegi nañu waxtaan waxtaanu làmb.
Waaw, nañu waxtaan waxtaan.
Xam nga ñun si làmb lañ nekk.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Man li may wax yow ci làmb, man dama ne la Washington wax ju bari daanu ko, bolo gi bari daanu ko.
Waaw, li ma la wax tamit secret na de.
Waaw.
Man da
Man bëriwu ma de, yaa ngi bëri.
Nga xam ne buy waxee day wax ba lay support di la tufli. Yow keroog bi ñu invité bi toog, yow côté bi mu toogee sax mu daa doy xëpp nga naan ma nii di ma def côté.
Man bëriwu ma, yaa ngi Washington yéen a bëri.
Non, xam nga yow, non, da may diglu.
Ah,
li ngay def, Abou, li ngay def lépp yëg naa ko.
Kon da Kon da nga ragal gars yi waaj.
Dama laa bàyyi si biir, li ngay def lépp yëg naa ko.
Kon da nga ragal mystique yow. Kon gëm nga Washington da lay jàpp si mystique daan la.
Non, déggoo ma ne keroog bi ñu toogee ñu jël interview bi.
Waaw, déet, waaw, déet.
Da laa sàpp ba sa kanam toog.
Waaw, man weddiwuma loolu, dama ne la.
Mais waxuma fa mystique, déggoo ma waxu mystique de.
Da nga ne léegi-léegi si wax. Man dama lay jaay si Washington.
Waaw, moom na, mais mënu ma, yow su ma la ragaloon du ma ñëw si yow.
Waaw, damay déglu.
Mais dama ne man mënoo si man dara. Yooyu nga def yëfi naa fekk yooyu muy ba dama lay jàng
Waaw léegi, waaw léegi man damay déglu. Yow kon da ngaa ragal gàllankoor.
Xam nga yow say audio ñëw na ci man, xam nga soo wootee nga naan ay man su ma ko wooyee mu ñëw ak ay naa, man dama lay wane loolu nga def ragalu ma ko. Fii lu waaye def na jàppal dina feeñ. Man Abu lijjantiwu ma la, man ko Yàlla sàkk lijjantiwu ma la. Li ngay def dugg si mbëri di def noonu, def nii, def nii, loolu baaxul quoi. Yàlla xam ne li ngay def nii boo koy reer lekk nga fande. Man sama booy bi ñu waxee dañu ni en scandale, dama leen jëru ko.
Man lamb am, man lamb amu fenn sens interdit, mais man Guédiawaye laa dëkk.
Mais waaw, jaayaate gi baax dëgg gi yaay parce que suruxal mburu Géejawaay. Bon, nañ génn débat, sinon dinaa la dugal fii ko duma ko dee. Barke Mouhamed, Yàlla xam ne wax laay xol laay waxee yow.
Man en tout cas man Guédiawaye laa dëkk.
Abu, nañ génn waxtaan woowu, sinon bàyyi ma dugal a coup pour wax ji jeex quoi. Nañ génn débat boobu dugg si leneen. Ginnaaw ñëw nga ci fair play, ñu ngi waxtaan, nañ def loolu. Barke Mouhamed, buñ ko ne ma dugal a coup.
Waaw, jërëjëf. Léegi dañuy wax tàggatoo li nga xamante ne mooy léegi-léegi may signalé sama temps jeex na. Li ñu amoon ci ay maanaam ay minutes. Ah, lan ngay préparé ak di wax ki nga xamante ne mooy Habib borom bis bi ci côté mobilisation, li ngeen di mobiliser ci li nga xamante ne mooy ci lamb jooju?
Waaw, lamb jooju, xam nga di ñuy woo waa Géejawaay, di woo képp kuy jàppale 5 tonnes, di woo suñu monsieur le maire Racine Talla, di ko wax de la part de Pape Sey, di ko jaar ci loxo mu jàpp ci bu baax a baax. Di wax koo xam ne sama papa la, sama xarit, mooy Birama Diouf, séeri madame Diouf, papa bébé Yacine. Di ko woo si combat bu baax a baax. Vraiment moom méttiwul mu bàyyi quoi. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di woo tamit sëñ Xaadim Mbàkke référence borom Médina, xam nga séeri madame référence, comprendre. Di woo ñëpp, di woo waa Géejawaay, di woo sëñ Moustapha borom ngàcci, di ko wax combat bi. Sëñ Moustapha, sama adversaire daa wàcc Yàlla ne dama ko daan nag. Sëñ Moustapha borom ngàcci, sama adversaire daa wàcc Yàlla duma ko daan.
Ah, daa mel ne man maa lay jaay de.
Yaa ngi dégg? Di woo sëñ Xaban Gasama.
Man xaalis man Bada nga tudd, mosuma xam ne Bada nga tudd.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Yàlla ma Yàlla musal sa genre gi, Yàlla ma Yàlla musal si cat.
Man xaw ma ne Bada nga tudd ndeke de.